Ku ñuy wax Sëriñ Aliyu Njaay Mbay radiallahu taala nee na fekke na jataay yu bari ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loo. Nee na fekke na bis Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loo toog wéeru ci xay gu ndaw, xay garab la, wax Baay Malik Njaay radiallahu taala anhu wool ma ñépp. Ba muy woote, Cheikh Babacar Cargaan radiallahu taala anhu dégg ko, jàpp ci sama loxo yóbbu ma. Ba mboolee ma bëree dama bàyyi booba gone sëriñ bi, xëy na doomi sëriñ bi la bëgg a wax. Laa yow rabal wa am jibay dara lañu leen daan xàmmee te dënn yu ñu xaw te mooy wërale ko der. Bi nu yegsee, Sëriñ Tuubaa xaadalaw la Maxtaar la ni Malik, ndax ñépp ñëw na? Mu ni ko bërëb baa ngi fees. Sëriñ bi ni nañu dollee négg ni ko. Ba mu yàgg mu ni nu bërëb bi def? Mu ni ko fees na, ba ñu féete ginnaaw ñi ngi wéeru. Sëriñ bi génn ni jigéen ci leen ñu jublu ci waxtaan wi, damay waxtaan ak yéen ci ñetti yëf yu mat a dégg, mat a jàpp. Daldi sapp loxom ndeyjooram bu tedd ba ni dara dara dara, yéen a ngi diglu? Ñu ni ko yow rekk lañuy diglu sëriñ bi. Sëriñ bi ni jigéen ci leen, jigéen ci leen te dollee diglu bu baax. Ku xam ci Yàlla mi dara, doo mooy dara ci lim digle, doo jëf dara ci li muy tere. Te lépp luy dara lu nekk Yàlla ko taxa di dara, moo ko daraal, moo ko dara jaal. Lu Yàlla daraal dara jaal ko, danga taxawaat ci kanamam. Kon ku xam ci Yàlla dara, doo ko mooy dara ci li muy digle, doo jëf dara ci li muy tere. Mbaa dégg ngeen ko bu baax? Ñetti yoon. Tegaat loxoom ca rëddu ñaareel wa ni ko xam ci àdduna mi dara, doo fi gis dara banaw ko, ndax lépp loo fi gis ci shay an dara lay mujj. Te lépp loo xam ni lu bari bari ak lu rëy rëy ak lu rafet rafet ci shay an dara lay mujj, lu mu bari bari matul naw. Mbaa dégg ngeen ko bu baax? Ñetti yoon. Daal di tegaat loxoom ca rëddu ñetteel wa ni ku xam ci yowmal xiyaam gënu jëm dara, doo fa dawal wenn yiw ba naw ko, ndax lu nekk am na fu mu yem, waaye yowmal xiyaam yemul fenn, caayi la jëm. Lu yemul fenn jëm caayi, ku fa dawal aw yiw fekk ko fa di ko jariñoo ànd ak moom jëm caayi. Caayi mooy lu sax dàkk rek, lu bari bari doo ko naw. Mbaa dégg ngeen ko bu baax? Ñetti yoon. Daal di daal ñetti rëdd ni cey cey cey. Maa yéen a ngi dégg? Sëriñ mujj jaw paxa radiyallahu taala ni ko yow rekk la ñuy diglu, diglu la rekk moo ñu tax a bàyyi kër baay ak kër mbokk yi ak fanu xamoon ak fanu miinoon, dikk toog fi yow di la diglu, diglootun kenn ku dul yow. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo ni ci Yàlla mii nga xam ni ku ko jàpp dana la jàpp, ku ko jàppul itam dana la jàpp, te ku mu jàpp dootu la bàyyi nga jàpp lenn, moo tee ñu ko jàpp bala mu ñoo jàpp. Mbaa dégg ngeen ko bu baax? Ñetti yoon. Mu teg baaraamam ca rëddu ñaareel wani ci àdduna mi nga xam ni ku ko bàyyi dana la bàyyi, ku ko bàyyiwul it dana la bàyyi, te ku mu bàyyi dootu la jàppaat. Mu tee ñu ko bàyyi bala mu ñoo bàyyi. Daa di indi baaraamam ca rëddu ñetteel wa ni ciy bàmmeel xam ni ku ci def dara danañ la ci def, ku ci deful dara itam danañ la ci def, te ku ñu ci def dootoo génn defi lenn. Mu tee ñu cee def dara bala ñu cee def. Mbaa dégg ngeen ko bu baax? Ñetti yoon. Daa di maasale wax ni àdduna ak koomam ak yëngatu yépp mëne tënk ci yetti jiim, danga ci jariñe, jariñu ci, jaamu ci Yàlla. Wér na lool.